Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu seetaan vidéo bi soog a ñëw ci faram fànce gi.
Mbokk, ñoo ngi leen di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Ñun nag ñoo ngi ñaawlu li am fii ci marché Ocass. Dañ koy ñaawlu, maanaam buñ ko ñaawlu rek duñ ay jullit, duñ ay gor, parce que lu tolloog ay junniy personnes yoo xam ne fii la ñuy tedd. Nit ki boo koy yàqal sax da nga ko nekk dem ñëwal nga jël sa bagage, waaye dañoo ñëw rek dal ci kaw nit ñi, rajaxe lépp, yàq lépp. Lii du ndigal, ndigal, ndigal moo xam nga dégg, xam nga nee nan waara suba dañoo réew, waara suba nangam. Fii ñiy liggéey di joxe ak fi nekk, dàq leen a joxe ci kër sëñ bi, gën leen a dàq leen a jëfe ndigal. Gis nga lii nii, liñ yaakaaroon ak jëflante ko ak ñun, ñun duñ fi ne di xeex, duñ fi ne di xuloo, ndigalul sëñ bi rek. Waaye tey jii waroon na noo mën a jug nañu nangam, ñun ñu jël suñu bagage ñëw rek yor seeni lii di dóor. Loolu bu du woon ak ndigal dana demee naneen, dana demee naneen, wallaahi asim, parce que lii dafa met. Touba amul usine, amul dara. Touba ñaara fi am: képp ku jóge daara ja, sareet ngay dawali wala ngay ñëw ci marché bi, ak ku man di doon, amul usine, amul dara. Kon léegi marché la nam, marché la nam. Léegi buñ fi jëlee marché bi nii, lu tolloog 1000 personnes ñu yàqal leen ci 30 minutes, 30 minutes, ah, nga yàqal leen. Léegi fan lañ jëm? Léegi xanaa loolu mooy damay toroxal ndaw yi Touba yi. Loolu mooy lan? Lii mooy lan? Ah, am na ñoo xam ne dañoo lakkale barki démb, amatul place, kenn dimbaliwu leen. Ah, li am nañ koy wax dëgg dëgg dëgg, li am nañ koy wax dëgg dëgg dëgg. Dañoo war a jàppale ndaw yi Touba, ñooy liggéey di joxe addiye ci dëkk bi. Fu sëñ bi wootee ñoom lañ njëkk a gis. Waaye gis nga lii daa mel ne dañ ñoo toroxal, parce que tey jii képp ku xëy si amoo loo def, da ngay ñëw taxaw, da ngay ñëw taxaw. Wallaahi laasim, am na ñoo xam ne maanaam sëgg di jooy sax gis naa ñu def. Lii dafa metti, dafa metti, lii dafa metti torop. Ñun nag dañ koy ñaawlu, dañ koy ñaawlu ni ñu ko yàqee nii. Ndigalul sëñ bi moom jëfee, waaye ni ñu ko yàqee nii dañ koy ñaawlu, parce que ñoom ànd ñu kenn ku leen jiitu, dañoo tourné rek doon seen ful, yor seen bant di dóor. Te buñ jëflante woon ñoo nag day doon na neen. Waaye tamit ñun dañ ne ndigal dañuy toog rek. Buñ ko doon yàq ñun ba ñuy juddu andiwun dara. Buñ ko doon, buñ yàqoon lépp ba amatul dara, dañuy dem defi nan defoon, parce que Yàlla jeexul, Yàlla ngi fépp. Waaye lii dañ koy ñaawlu en tant que ñu dëkk ci biir Touba, ñu def leen nii, wallaay lasim lu ñaaw la, wallaay.
Mbokk yi, vidéo boobu mi ngi am keroog bi nga xamee ne ñu ngi wax ne dañuy yaatal mbeddi marché Ocass. Xale boobu bokk ci ñi nga xam ni xam naa ne laal nañu palaasam, mu génn wax kàddu yooyu. Su fekkee ne lii dong la wax, lii moom wërta jur ñuy dem di ko fekk ci bërëb di ko bundu xataal bay taal otoom. Su fekkee ne wax ji fii rek la yem. Dégg naa ci ñu ni benn site bu ñuy wax Jotaay TV wala lu ni mel moo publier benn vidéo boo xam ni ci xale bi li mu wax dañ ko monteel ay kàddu, kàddu yoo xam ne yii dafa xajam. Xale bi wëlbatiku moom jéggalu, jéggalu goo xam it gis naa vidéo ba. Kon monté am na wala amul? Su fekkee ne monté am na, waroon naa tax kon ñu xam ni dëgg-dëgg kii waruñoo mën a àgg ak moom fii. Su monté amul it te mu jéggalu, jéggalu, jéggalu la. Su fekkee ne jullit nga jàkkaar lool, tooñ ko, taxaw jéggalu, li jaadu mooy ñu jéggal ko. Waaye yoon wii nga xam ni mooy yoonu murit, xanaa moos am na ay kàngam yoo xam ne yii su fekkee ne am na ku am at yii ci xale bi jëfe nii wala mu waxe nii, ñu delloosi ko, woo ko ba mu ñëw, xam ni wax ja mu wax xëy na waxuwut, ñu delloosi ko. Loolu mooy yoon wax. Waaye kii tey bu tabbi woon ci loxo yi ñooñu démb, loolu mu wax ci vidéo bi mu doon jooy, Di wax ne lakk nañu otoom, dañ ko bëgg a rey, suñ ko jotoon rey ko. Mbooloom démb mii bu ñu jotoon ci moom du doye. Ndax mbokk yi, lu mel nii wër naa wéy cim réew? Ndax lii wër naa wér cim réew? Amul ci Sénégal benn dëkk bu yelloo loi bu dul loi Sénégal di ca dox. Bërëb yi dañ leen di xormaal ndax mbir. Bërëb yi nga xam ne ay mag ñu baax ñoo xam ne ñi seen taxawaay dafa rafet ci lislaam waaye rafet ci réew mi, wër nañ leen a xormaal ngir loola, waaye ñu xormaal leen ndax ay jullit lañu. Bërëb bu nekkoon yelloo na xorma, waaye bu desee nag lu dul ñu nekk cim réew te foofa bokk ca réew ma, la ca jaadu tey dëgg tey yoon mooy muy dox ca sorti réew ma, ca luwaay réew ma. Waaye ay nit amuñu droit, kenn mënu koo dindi, ay nit dong amuñu droit di yar seen moroom citoyen. Loolu sëriñ bi waxoon na ko fi fan yële ci ginnaaw, ba man mii ma bokk ca ña tàcc woon ca loola, fettasu ca. Mu jox police gëdd ga nga xam ne moo yellu ci ñu jox ko police. Kon bu ñu delloo lii am, kii di gune, gune ak deretam ju tàng, alalam yàqu na, donte nee ñu kàddu gi moom li mu wax bettuñu leen nag. Ku sa alal yàqu xëy na ca loola, bërëb la fa ñuul moo fay ñàkk. Dëkk bi yaa ngi fii dëkk, règlement bi moo fiy dox, état seetaan na règlement boobu di dox. Yow la la war mooy nga jël say matuwaay. Ñoom xëyuñu 8 heures ñëw toj 8h30 wala 9 heures. Yëgle nañ ko, def ko ci ay jaaruwaay yoo ko xamee, sa alal la nga fa, te wóor na la ne du état moo lay sàmm, du say bokk lay sàmm. La la war mooy jëlal say alal nga rawale ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu nekkee ca Màkkatul Mukarrama, ñu bundu xataal ko, bundu xataal aw ñoñam, bundu xataal ña àndoon ak moom. Ba mu demee ba xam ne fii du nekkukaay, daf fa jóge dem Medinatul Munawwara, muy Yasrib ca jooja jamono. Ba mu fa demee fa la amee jàmm ba tey jii. Ku fa dem xam ne kii fii moo gën ca moom fee, donte moom Màkkaa ko gënal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba Màkka moo dee ci xolam, ndax fa la juddoo, yaroo fa ay maamaati maamaati maamaatam. Waaye bërëb boo fa nekkee, sa alal ñoŋul, sa deret ñoŋul, sa jëmm ñoŋul, la la war mooy nga xool xam fa nga xam ni moo dal sam xel nga dem fa. Ndax nag su fekkee ne yow ay nit mën nañoo xëy benn bés jël sa alal yàq ko te du la du jural dara, da ngay jóg, da ngay jóg. Bërëb la fa ñuul la fay ñàkk, comme loolu moo fay dox, nee ñu kàddu sëriñ baa fay dox. Loolu nga xam ne nag mënoo koo dindi, yow tuuti nga ci. La la waroon mooy nga ñox sab geen, téye saw làmmiñ. Loolu moo la war. Wax dëgg Yàlla, jëfin wi moom ku ko rafetlu doo nit. Demul bay rafet, ndax oto ak kër képp ku koy lakk amuloo ko. Oto këy ku koy lakk amuloo ko. Ku xam nit la mu daj ci këram ba mu sotti, ku xam oto la ca nit daj ba mu am ko, ku ko xam doo ko tiim di ci def almet almet di taal, wala ngay jël say bomb di ko ci dugal. Waaye nag nit ki bi nga xamee ne dafa am foofa lu fay dox, loola ngay sàmmoonteel. Loolu nag may wax béy wéy na mbuus ci kii, waaye yeneen gune ya fa nekk te nekk ci situation bu mel noonu, nañu sóoraale loolu. Bërëb daal boo fa nekkee te nga xam ne yow dara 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 mënu la faa téye lu dul nga sàmmonteeg la fa xew, sàmmonteel ak moom réew mee niy doxee. Am réew bu nekkul ci loxo yi buur, lekk ci loxo yi nit, da ngay fexe ba xam ne yow kon nekkoo ci sécurité. Fa nga mën a amee sécurité fu tane, dem fa. Loolu mooy yoon. Rafetul, jekkul, yiwul. Wax dëgg Yàlla, taal oto nit, police ko fa mujj jël si, gis naa ca benn béret rouge ku de bu tàbboon ci seen loxo ñu rey ko. Est-ce que loolu jar na ko ba àgg ba fii nag? Jaru ko. Ku ne jar na ko waxuloo dëgg. Jaru ko. Ci njaboot gi la bokk. Xanaa ñoom duñu ay taalibe na moom? Xanaa ab taalibe war na yërëm moroomu taalibeem. Ab taalibe murit fu mu seen moroomam foon loxoom ci lan cofeel gu dox seen diggante. Juum na, nañ ko jubbante.
Xaleel la, du mag, du responsable. Man bi ma demaatee ci vidéo am, ci page am laaj soog a xam ne dëgg-dëgg ak gune la ñu amal affaire. Ma ngay football fee, ma ngay fecc fee, ma ngay kon kooku ñor gi mu war a ñor ba mën a wax waxi nit, rawatina bu alalam yàqoo, ñor ga newu fa, dañ ko war a delloo si. Kooku ku ñuy delloo si la, waaye du koo xam ne kii da ngay dem taal alalam ba pare taxaw pour jël bakkanam bu fekkoon ne yoon rawalew ko. Loolu du dëgg, du yoon, du dëgg, du yoon ci réew mu normal, du dëgg, du yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.